Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire. Li mu làmboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu làmbool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.
Lakum shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee jube.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen nuyu, di leen ziyaare, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci seen Rafah TV, rawatina seen émission bi di Sawtul Xaq, kàddu dëgg. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di rafetlu bàyyi xel gi, tey sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal bu baax a baax. Xanaa di dellu di leen fàttali suñu bis bi rek, le 20 mars, ñu war koo amal ziyaaru Serigne Mor Diop Ndar. Le 20 mars bii di ñëw, daanaka mën nga ne dimanche bii di ñëw ba ca topp la. Ñu ngi leen di koy yëgal, tey sàkku seen teewaay, di ci jaare di ziyaare sama sëriñ bu baax ba, Cheikh Ahmadul Xayri Diop, ak mbooleem ñi nga xamee ne ñooy ay rakkam. Ñaan Yàlla sunu Borom guddal fanam te wéral ay cëram, moom njaboot gépp rek. Ziyaare sama waaju baax ji, Cheikh Abdallah, docteur Abdallah, ñu ziyaare bu baax, Abdallah. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci benn thématique boo xam ne li may wax rek, actualité Sénégal. Waaye tey li may wax, maa ngi ko jëmee ci sama mbokkum jullit mu jigéen. Sama waxtaan wi yow rekk laa koy wax, moo xam yaay nga, moo xam bàjjan nga, moo xam yumpaañ nga, rawatina nag nga nekk gone gu jigéen goo xam ne yaa ngi doog a dugg ci àddina bi, rawatina àddina bu jaxasoo bii nga xam ne daanaka mën nga ne pour xàmmee fi dëgg, faw Yàlla sunu Borom dimbali la ak nga yor nopp yu ñaw ak xel mu ñaw a ñaw a ñaw. Ndax bukki yi nga xam ne seen poos rekk leen tax a jóg dañoo bari, te dañuy jël dëgg dóor ci lu dul dëgg, jaxase la, ruube la ba dootoo xamati fooy teg sa tànk. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquran, ci Suratu Tahrim, ne: daraba Allahu mathalan lilladina amanu imraata Firawn id qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min alqawmi alzalimin. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fiha min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alxaanitin. Borom bi dafa woo mboolem kuy jullit, góor ak jigéen, ne leen: kaay ma wan leen ab royukaay boo xam ne li tàmbalee ca ba Alquran wàccee ba keroog Yàlla sunu Borom di lem suufam si, ne leen: kaay ma wan leen royukaay boo xam ni ñaar lañ, ñu ñaari jigéen ñu tedd, ñaari jigéen ñu baax, ñaari jigéen ñoo xam ne dëgg-dëgg jëmmal nañ ana lan mooy société boo xam ne jigéen a ko ŋàbb ci loxoom war ko doxal. Borom bi daal di woo mboolem kuy jullit ak koo man ci doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ne leen: xool leen kii di soxnas Firawn. Jigéen ju baax a ngi, jigéen ju am jom, jigéen ju bëgg lu baax, jigéen gu xam kan mooy Yàlla. Yéen jullit ñi, jàpp leen ko muy ab royukaay, ndax ku mat royukaay la muy kenn. Lan moo tax Yàlla sunu Borom jox royukaay jigéen ñi, wala boog jox royukaay mboolem kuy jullit, góor ak jigéen, kii nga xamante si ni moom mooy soxnas Firawn?
Firawna moo doonoon puissance bi gën a rëy ci àddina. Jamono mooy ki ëppoon doole ci jamono, mooy ki ëppoon doole ci àddina. Xanaa bu fekkee nga xamee ni soxnaam la, li xel di njëkk a daj mooy moom dana ko topp ci mboolem lu mu bëgg. Waaye mbokk yi, soxna si dafa am fulla, xam ne du jaam, xam ni du al toppe. Yàlla sunu boroom dëgg la, sant na ko mu topp boroom këram, waaye nag am na istiqlaaliya ci boppam, maanaam am na liberté boppam, tànn diine ju wér. Te mooy lan? Diine lislaam. Te mooy diine ju wér ji. Mooy lan? Gëm yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Looloo tax sunu boroom joxoñ mboolem kuy jullit, góor ak jigéen nag laa wax, ne leen jigéen a ngi nii ju baax, kuy góor royal, kuy jigéen royal. Jigéen la de, yow sama mbokk jigéen, déglul bu baax. Wëlbatiku joxoñaat ñu keneen, mooy sayyidatuna Maryama alayhi salaam. Daan ne mboolem kuy jullit, moo xam góor nga wala jigéen, kii di Maryama ab royukaay la, jàpp leen ko te roy ko, ndax kat jigéen la joo xam ne sàmm na ay cëram, sàmm boppam. Mbokk yi, Alxuraan day, man de bariwuma ci lu ma gis sunu borom tudd tur, wax mboolem kuy jullit, góor ak jigéen, ne leen royukaay a ngi nii, roy leen ko. Mbokk yi, xoolal góor ñu baax ñi ni ñu baree ci lislaam, xoolal jàmbaar yi tuur seen bakkan ni ñu baree. Sunu borom bàyyi leen fi ñoom ñépp, tànn ñaari jigéen, daan ne yéen góor ñi lay njëkke ak mboolem kuy jigéen, joxoñ leen ñaari jigéen ne leen ñii ñooy royukaay yi, na ngeen ko roy. Daraba Allahu mathalan lilladina amanu. Allahu akbar. Yow mbokkum jigéen, est-ce que gis nga bu baax a baax sunu borom subhanahu wa taala ana ban dayo, ana ban wàccuwaay la la jox? Est-ce que gis nga ko, yow sama mbokkum jigéen? Est-ce que gis nga bu baax a baax bukki yi, ñi nga xam ni ñooy saay-saay si, sunu boroom fam la teg ci kawe? Est-ce que gis nga niñ la bëgg a wàccee ba ci suuf, nappaaje la? Est-ce que gis nga ko bu baax a baax? Maa ngi lay ñaan nga xippi sa bët, xool ko bu baax a baax. Sama mbokkum jigéen, bàyyil xel ni kàccoor yi, bukki yi dañoo bari lool, te dara ñoru leen lu dul bànneexu ci sa yaram wi, bànneexu ci sa taar, bànneexu ci sa kàddu. Moo tax ñu coow li bari ci yow lool. Ñu bëgg laa gëmloo ni yow kat dangaa war a fireeku, yow kat dangaa war a noyyi, parce que dañ laa war a nooj, parce que dañ laa noot. Moytul bu baax a baax a baax, yow sama mbokkum jigéen. Fan yi lañ doon feete bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi ci àddina bi. Yow mbokkum jigéen, nee na jagleel nañ la benn bis boo xam ne ci lañ lay màggal, ci nga war a wax say soxla, ci nga war a wax li la metti ngir ñu fajal la ko, benn bis. Xanaa xamuñ na yow jigéen ci lislaam moom mooy ki yor ndab li di séddale, waaye kenn waru koo cëral, ndax moom mooy séddale, mooy borom benn baat bi. Xanaa xamuñu loolu? Ah kay, xam nañ ko de, waaye dañ laa bëgg a exploiter. Li ma la waxoon sànq, sa jëmm moo leen ñor. Saay saay si dañoo bëgg a bànneexu ci yow, moo tax ñu bëgg laa gëmloo ni sa diine lislaam daf laa noot. Moo tax ñu jagleel la ab bis ne yooyoo yaay dañ laa bëgg a kaasal say droit, fekk seen njariñ la ñuy kaas. Kon xippil sa bët nga xool bu baax a baax a baax a baax. Xamal ni ci lislaam, yow jigéen, képp ku la teral, lislaam nee na kookoy góor gu baax, kookoy nit ku baax. Waaye képp ku lay teg naqar, lislaam nee na kooku mooy ku bon. Nañu xam bu baax a baax ne jigéen, jamono ji nga xamee ne européens yi ak américains yi ak mboolem ci àddina dañuy werante ba xam jigéen seytaane la wala rabu àll, boobu fekk na moom ci réewi lislaam yi jigéen ab buur la bu ñu yëkkati ca kaw, mu am sañ-sañu président de la république taxaw ci pénc wax ab discours ba pare, Mu taxaw ne ko: "Président, da ngaa juum, lii nga wax du noonu." Te bant du ko laal, kenn du ko terroriser, kenn du ko gëdd, lu dul ne président bi dafa wax ne: "Ah, man mii seen njiit maa juum, waaye jigéen ji moo am dëgg." Allahu akbar. Jamono ji nga xam ne jigéen ci européen yi ak ci réewi Amérique yi ak mbooleem ci àddina bi ñi ngi werante ba xam seytaane la wala rabu àll la, boobu fekk na lislaam jël na jigéen teg ko ca kaw, wax daan ne bu ko kenn dóor, bu ko kenn wax lu ko naqari, nañuy yëkkati ab alal di ko jox, nañ koy dundal, te lépp loo xam ne lu ko metti la nañ, maanaam nañuy fexe ba yiir ko, ba lépp luy lore wala lépp loo xam ne luy gaañe la wala lépp loo xam ne lu ko mën a maanaam indil jafe-jafe ci pénc mi ñu moytu di ko. Kon yow xamal ni bu baax a baax, yow sama mbokkum jigéen, ñii nga xam ni ñoo doon werante démb ba xam yow seytaane nga wala rabu àll nga, suñu ñëwee tey ne dañ lay jagleel bis buñ lay màggal, war ngaa mën a sikk sàkka xool ba xam ñii li ñuy wax maanaam dañ maa bëgg a teral wala dañ maa bëgg a jëfandikoo. Man nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye ba tey d'accord naa, nañ wax ni jigéen am na bis boo xamee ni moom lañ ko jagleel, la bas. Waaye nan lañ ko feetee ci àddina bi wala boog ci Sénégal? Mbokk yi, fii ci Sénégal bu ñuy feetee bis bi ñu jagleel jigéen ñi, li ñuy def mooy dañuy invité ay fecckat, dañuy invité ay waykat, dañuy invité ay maanaam soxna yi ñoo xamee ni boroomi alal lañ, ñu di ñu nettali seeni dund ak la nga xamante ni moom la ñuy wax ak la ñuy. Ana yeneen jigéen ñi? Est-ce que ñoom dong ñooy jigéen ci Sénégal? Mbokk yi, ndax ci Sénégal war nañoo mën a maanaam def bis bu toll nii di 8 mars, dajeeg tey ñu naan jigéen kat gëmul lu dul xaalis, sëyit lu dul xaalis, ñu fàtte Ndey Xadi Njaay mi nga xamante ni keroog bañ ne ko waxal benn kàddu, tuumaal benn jëmm, ñu jox la lu la neex ci xaalis, mu lànk ne sama ngor laay seet ak sama diine. Est-ce que wareesu woon koo bàyyi xel? Est-ce que wareesu woon koo présenté mu nekk benn exemple boo xam ne jigéen ñëpp danañ ci roy? Fan la ñu bàyyi jàmbaari jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi di jàngale alquran? Fan la ñu bàyyi jigéen ñi nga xam ne ñooy xëy suba gàddu seenu njaboot, di yar seenu njaboot ci diine ak dignité? Duñ leen invité, duñ leen wan maanaam population bi mu nekk seen royukaay. Waaye mbokk yi, ay caaxaan tax na ni bu bis bi jotee, yow mi nga xamante ni yow yaay jigéen, booy seetaan télé bi sax da nga naan: est-ce que man la ñuy feetal wala man la ñuy exploiter? Mbokk yi, lan la ñu bëgg ci jigéen? Ñi nga xamante ni ñooy xeexal jigéen nee nañ jigéen daa war a am liberté. Jigéen buy am liberté, lan lañ ko bëggal? Nee nañ jigéen bokkul. Yow mbokkum jigéen, gaa yi nee nañ bokkoo, te pour nga bokk faaw nga summiku, maanaam def yaramu neen, faaw nga sol lu la neex, faaw nga dugg ci biir askan wi, jaxasoo ku la neex. Est-ce que lii mooy bokk? Naka jekk yow bokk nga, waaye ñoom dañ laa bëgg a nax, dañ laa bëgg a nax, gëmloo na ni yow boo defut li nga xamante ni tey moom la réewi tubaab yi di def ci seeni jigéen, sol lu leen neex, feeñ fu leen neex, ànd ak ku leen neex, waxtaan ak ku leen neex, yow bokkoo, yow da ngaa tardé. Bul gëm loolu de, bul gëm loolu mukk mukk mukk, xamal ni dañ lay nax. Mbokk yi, lii nga xam ni moom la DG DER ba woon, alhamdulilah, président Macky Sall dàq na ko, taxaw ci kanamu jigéen wax ne jigéen ci 21e siècle war naa mën a maanaam jox loxo góor ak ya ca aju. Man li ma metti moom mooy jigéen ña nekk ca salle ba, il y que ñu am matu gu toll ni xam ni kii li mu wax ay caaxaan la, ñu mer, waaye ndeysaan ñuy reetaan. Mbokk yi, loolu daf lay wan sunu jigéen ñi niñ leen naxee. Te xam nga lan moo ko waral? Mooy réer. Gis nga, bépp jigéenu jullit boo xam ne xam nga bu baax a baax sa diine, xam nga bu baax a baax fii la lislaam teg, wallahi doo faale 8 mars, doo faale fête des mères, doo faale benn bis boo xamee ni Dañ koo jagleel jigéen, ndax da nga xam ni jigéen ci lislaam moom mooy séddale, waaye kenn du ko sédd. Da nga xam ni jigéen ci lislaam fi mu ko teg, góor ñi ñoo waroon a jug di kaas naan est-ce que li ñu jox jigéen ci lislaam ëppul? Maazallah, ndax Yàlla sunu borom lépp lu mu def noonu la. Waaye gëmloo nañ leen ni ñoom bokkuñu. Ba tax na fi mu toll nii damay am lu ma metti lool. Fi mu toll, xoolal jigéen ñi tey. Damay wax ne gis nga ñiy faji rab, dañoo jàpp ne ñiy daanu rek a nekk ñoo yori rab, waaye jigéen ñu yor rab ak a ñoo bari. Daanaka jigéen ñëpp yor rab. Da ngay gis jigéen joo xamante ni tey nee na day sinap, bu feccul wane ay cëram, wane gannaawam, mbaa mu wane la gën a doy waar ci moom, la gën a xóot ci moom, jàpp na ni deful dara. Te bu paree fan la koy def? Da koy def ci statut, da koy maanaam sànni ci réseaux sociaux yi, benn mu def ko maanaam TikTok wala mu def ko feneen. Moom pour moom dara xewul, jàpp na ni moo bokk, fekk moom dof la. Xanaa xamoo ni gis nga jigéen, l'islam ni mu ko protégé, maanaam ku am xel ku ne dana xam ne maanaam jigéen l'islam rek, maanaam l'islam rek moo ko jig. Masalan l'islam bu la teree njaaloo, diggante njaaloo góor ak jigéen, maanaam li l'islam te kan moo ci gën a jariñu ku dul jigéen? Maanaam suñu société, xoolal bu fekkee nga xam ni nit juum na ba sëy ak koo xam ni doonul borom këram, da ngaa yaakaar ni dañuy xas góor gi? Déedéet, jigéen ji la ñuy xas. Kan moo ciy gën a am kersa? Jigéen ji. Ndax góor gi moom amul lenn loo xam ne luy wane ne moom def na, bu ko neexee sax taxaw weddi. Waaye l'islam xam gi mu xam ne jigéen maanaam mbir mu mën a xew la ka cay loru mooy ka cay gën a loru, tax mu protéger ko bu baax a baax a baax, bañ koo yemale dara. Léegi nag dafa am loo xamante ni tey moo génn lu bees, mooy ñi ñuy tuddee féministe. Xam nga ñoom lu mu bëgg? Yéen jigéenu jullit, moytu leen bu baax a baax ñii ñuy tuddee féministe, maanaam ñi nga xam ne nee nañ dañuy xeexal jigéen. Gis nga ñu leen gën a dangereux amuñu. Te li gën a doy waar mooy seen wax li ci ëpp l'islam la ñuy dal, l'islam la ñuy attaqué ci wax ko ni moom noonu jigéen la, wëlbati ku bëgg a gëmloo jigéen ne ko góor mooy sa noon bu njëkk. Wallahi loolu la ñuy def. Nga xam ne dañuy mel ni ñoom dañoo bëgg a wax ni mbooleem toroxtaange goo xam ne jigéen dund na ko, ñaara ko ko teg, mooy góor ak l'islam. La preuve, ministre bi bi muy wax, déggal ma naan ministre bi, DG bi muy wax, mbooleem lu l'islam tegal jigéen da koo dajji. Pour lan? Bëgg a wax ni l'islam moo toroxal jigéen, bëgg a wax ni góor moo toroxal jigéen. Te or ko wallahi ñaar ñooñu rek ñoo teral jigéen, ñaar ñooñu rek ñoo war a teral jigéen. L'islam moo protéger jigéen, waaye góor gu am jom, góor gu am fulla, doo nangu mukk jigéen ñu di ko toroxal ci sa kanam. Moo xam sa soxna la, moo xam sa bàjjan la, moo xam sa yaay la, moo xam sa leneen la. Ñun lan la ñuy soxlaa bis bu ñu jagleel jigéen wala bis boo xamee ne dañ ko jagleel yaay? Yow koo xamante ni l'islam daf laa wax ne la sa aljanna ji ngay wër, tax ngay julli, tax ngay woor, tax ngay dem ba Màkka, mi ngi ci jaamu sa yaay ji. Bis boo dabee bànneexam, bis boo amee ngërëmam, dem nga aljanna. Koo xamee ni l'islam daf laa wax ne aljanna ji ngay wër, aljanna ji tax ngay daw, ji tax ngay julli, dërëm bi ngay jël di ko jox sa soxna, yére yi ngay jël di ko jox sa soxna muy sol, loolu mën na laa jox aljanna, bal moo gën a rëy ci li nga xamee ni moom moo la mën a dugal aljanna. Waaye kon jigéen ci lislaam lan lay aajowoo bis buñ koy màggal? Xoolal jigéen ci lislaam ñi ko mën a aar ñëpp. Waxuma la lislaam, waaye suñu aada. Jigéen ci biir lislaam, jigéen ci biir aada, bu fekkee baay ñëw fi, boroom kër nga fa. Bu boroom kër ñëwul, rakki baay. Bu rakki baay ñëwul, nijaay. Bu nijaay ñëwul, rakk wala mag ma nga fa. Ba xatta jigéen ji nga xamante ni sax yaay la, dañuy wax ne maanaam doom bu màggee moo ko war a aar. Kon mbokk jigéen ñi, yeewu leen, yeewu leen te ngeen delluwaat ci seen bopp. Yéen jigéenu jullit laay wax, bis bu ngeen delloo ci seen bopp, te dellu ci sa bopp kat mooy fexe ba xam lislaam fan la la teg, alquran fan la la teg. Yow mbokk jullit, bis boo ko demee ba xam ko, ba découvrir ko, doo faaleeti 8 mars, doo faaleeti benn bis boo xam ne jagleel nañ la ko, ndax da ngay xam ni yaa ëpp loolu, da ngay xam ni yow yaa war a séddale, waaye kenn waru laa sédd. Kon moytu leen féministe yi.
Ñi ëpp ci ñoom ay njombe rek rek la ñuy dugal ci seen bopp yi. Fi mu toll, ñu ci baree bari léegi, fi mu toll, jigéen ñi dem nañ ba gëmloo ne leen, am na ci jigéen ñoo xam ne fi mu toll dañoo gëm ne dañuy gam-gamle seen jëkkër ak seen liggéey. Xoolal lu garaaw loolu. Da ngay gis jigéen joo xam ne danaan la: "Man, boroom kër bu ma am, bu ma naree tàqaleeg sama liggéey, ma tàqali koog moom." Ban monde la ñu nekk? Yow doomu jullit nga, nga ni su ma demee ba am liggéey, boroom kër bu ñëw ne ma doo liggéey, ma tàqali koog moom. Loolu foo ko teg? Wala da ngaa bëgg mission bi la Yàlla jox ne la formel askan wi? Ban mission moo gën a rëy, ban mission moo gën a danger ci ñu ne la formel société boo xam ne moom mooy jariñ askan wi ëllëg? Yow nga dem ba jigéen joo xam ne léegi fi mu toll, jigéen bu liggéeyul sax dañuy jàpp ne dafa wayeti. Te pourtant jigéen, mission bi njëkk mooy fexe ba gérer kër gi. Loolu mooy li ci njëkk. Kenn waxul ne jigéen bu mu liggéey, waaye dañuy wax ne mission bi njëkk ci moom mooy na gérer kër gi ba pare, na gérer njaboot gi ba pare, yar leen. Bu paree, leneen lu muy def dog koo def. Waaye mbokk yi, ëpp na jigéen di wax ne góor gu ma bëgg a teqaleeg sama liggéey, ma teqalikoog yow, duñu sëy. Loolu mbokk yi, genre féministe yi rek ñoo ko dugal seen bopp yi, nax leen. Ngir Yàlla, yeewu leen yéen jigéen ñi, yeewu leen te ngeen xam ne ay sinabak, ay wane seeni cër du tax ngeen bokk. Lay tax ngeen bokk xalaat la ak xel, waaye du lan ay wane seeni cër wala sol col ko gu bon wala def leneen loo xamante ni tey day wuuteeg seen aada ak seen cosaan wala mu wuuteeg seen diine. Yeewu leen yéen jigéen ñi te moytu nag ñii ñuy tuddee féministe. Ñu ngi jéggalu bu baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lakum shukran lakum sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ dee.
Jàngoro bu ne am na saafara, bu leen jaaxle. Atoté di jóge Côte d'Ivoire, li mu lamboo ci liy seddal yaramu doomu aadama mëne su ko lim, waaye bokk na ci li mu lambool ñi am faiblesse sexuelle, maanaam góor gi néew kàttan ci wàllu sëy. Atoté amu ca moroom. Ñi amee diabète, dafay wàññi seen sucre. Ba ci yow mi amee tension, dafay régulariser sa tension. Atoté dafay leeral bët, maanaam yow mi sa bët lëndëm, Atoté baax na lool ci yow. Baax lool ci góor wala jigéen bu am biir buy metti, Atoté ca ay. Ba ci fatiguement général, wàccee coono moo ca mën. Ba ci hémorroïde, foo toog sa biir di jooy naan xur, wutil gaaw Atoté ca MMC Global Business, nekk fii ci Touba marché Ocass. Mamadou Gueye moo koy indi ak quantité bu ngeen ci mën a soxla. Téléphone 77 716 23 99. Ak Atoté, sa yaram dafay sedd guy.